Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxamis june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, àndu leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ciy leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Futurs Médias, Radio Futurs Médias.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziara ñi ci hôpitaux yi te wéeru di, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago, waaye di ziara ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg rek lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla leen ko Yàlla yombalal. Di ñaan sunu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillaahil karim. Sénégal day, comme ni ma koy waxee saa su ne, baladun saxirun fi xajmihi wa kabirun fi baatinihi. Réew mu tuuti la ci biti, waaye réew mu rëy la ci biir, ndax nitu Yàlla yu baax yi fi jaar, Yàlla na ñu Yàlla taas ci seeni barke. Mbokk yi, ñu ngi ziyaara sunu xarit, sunu kóllëre Sidi Seck, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Adja Ndiku Fall, di ziyaara Adama Ndiaye borom këram, di ziyaara ba tey Adja Khady Si ca Jaksaaw, fàtte wuñ ko bu baax, di ziyaara Adja Soxna Mati Diaw, cité des magistrats, di ziyaara Madiagne Gueye, Mouhamadou Moustapha Yali, Mujibu Lay, Modi Ndiaye, Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, waa cité DPV, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Alxaaji Pape Gallo Badiane, ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Mamadou Ndour ñu ngi koy ziar, Nafisatu Ngom ñu ngi koy ziar bu baax moom it, di ziara Mujibu Lay moo di Njaay, ñoom ñëpp fax fàttewuñ leen. Maxataal sunu xarit, sunu kóllëre ci Italie, ñu ngi koy ziara, di ziara Fadima Taal. Wa ala kulli xaal, ñoom ñëpp ñu di leen ñaan ñi ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di rafetlu seen teewaay ci émission bi saa su ne ci waxtu wi. Di ziara it suñu xarit Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, ñoom ñëpp ak waa Mbour yëpp fàttewuñ leen, di leen ziara, di leen ndokkeel ci bés bi. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat kal aadati fi kulli yawm al xamis, wa nashkurukum gaayat shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm al xamis. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara, di àndaat ak yéen kal aadati comme niñ ko daan defee saa su ne. Fas yéene balaa ñuy sori ñu indi leen li nga xam ne wa ala kulli xaal dañuy ñaan saa su ne alxamis bu nekk saa yi ñëwee ci waxtu wi baamtuwaat ko, jullit yi jëriñu ci, ndax njëriñu kese la. Ndax kat wa ala kulli xaal Yàlla moo ñu baaxee njëriñ lu toll ni ñu war ci jëriñu ñun ñëpp, jële ko ci alquranul karim, muy sunu yaakaar di seen yaakaar fii ak fa ñu jëm. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu baamtuwaat ko, waxoon nañ leen ko, juróom-ñaari butéeli Evian yi saa suñ ñëwee dañ koy baamtu, ndax askan wi xam ne médicament bu baax la, injection bu baax la, intervention chirurgicale bu baax la, ñu bàyyi ci xel. Juróom-ñaari butéel yooyu, mbokk mi, ngay jël butéel bu nekk nga jàng ci ayatul kursi yi 11 ginnaaw fatiha, nga jàng it laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, nga boole ko wa samaai wa taarix 11, nga boole ko tëje ko benn yaasin wal quranul hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Gis nga médicament bu baax baa ngoog, mbokk mi, ki nga xam ne kii moo raw saabu, moo raw intervention chirurgicale, lu comprimé fort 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 fort, boo ñëwee ci moom mu gën laa fort. Opération la boo xam ne bi, mbokk mi, day ku ci topp, ku ci sax, dina la defaral sa yaram, fajal la say jàngoro biir ak yu biti, dina dugg sa yaram, saafaral la say jàngoro, te loxo du fa àgg, te doo xotti, du la tere doxi say soxla, te du la tere nelaw, te du la tere lekk, te du leen tere naan. Te it wa ala kulli xaal, ñi nga xam ne ñi ñooy toppatoo sa yaram, ñu ngi koy toppatoo guddi ak bëccëg, sawaa an Yàlla xam yëg nga ko wala yëgoo ko, waaye ñu ngi lay toppatoo, defar sa yaram jaarale ko ci loolu. Ndax fil maa i barakatun, ndox xéewal la, laa siyama nag rawaat leen na bi nga ci boolee leer gu toll noonu, nga xam ne ayatul kursi leer la goo xam ne gi foo ko takk weesu na fa. Boo jëleen ayatul kursi teg ko ci montagne, jël laqad jaakum teg ko ci montagne, jël wa samaai wa taarixi teg ko ci montagne, nga jël yaasiin wal quraanul hakim teg ko ci kaw montagne, ñeenti montagne yooyu amu ci benn bu attan ayatul kursi yi. Waxuma la laqad jaakum, rawaat lana wa samaai wa taarix ak yaasin, lu montagne àttanul ngir doole ja ak leer gu mag googu Yàlla def ci moom. Astamaak nag koo xam ne kii, mbokk mi, Yàlla daa dawal yërmande nga dugal ko sa biir, mu raxasal la sa yaram ba mu set, comme ni saabu ak omo di raxasee ndab ba mu set. Mbokk mi, xéewal gàngoog, ñu bàyyi ci xel. Jullit ñi dañuy sàkku it saa su ñëwee ñu baamtuwaat ko, muy bu njëkk bi. Beneen bi, ñu baamtuwaat aaya yi nga xam ni mooy aaya ubbeeku yi nga xam ni wa ala kulli xaal dafay nekk aayay wërsëg bi am solo. Jullit ñi di sàkku saa suñ ñëwee nañ ko baamtu. Ñii bëgg nañ ko teewlu, ñii am luñ ci fàtte, ñii am lu leen ci rëcc, ñii am loo xam ne lii fàtte nañ ko ci, waroon ko bind, binduñu ko, wala banoon bëggoon ko jàpp te jàppuñu ko, ñu koy baamtu di leen ko baaxe. Moo tax saa ñu ñëwee ñu di ko baamtuwaat, ndax askan wi man ci jëriñu, jëriñu bu am solo. Mbokk mi, ñi baamtu ñeenti aaya yi ñeen fi waxoon ne leen ku ci sax, Yàlla du la fàtte ci sa àdduna, te loo ci ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Te it wa ala kulli xaal, ñàkk gu tar du la sonal, te saa su ne Xéewalu mbetteel man di ñëw ci yow saa su ne te doo xam fu mu jóge. Benn bi nekk ci sóoratu Israa, waxoon nañ ko, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Mbokk mi, première aaya bangoog, muy bisu dimanche, nga def ko 777. Su ko defee altine nga jël ñaareelu aaya bi ba léegi ci suratu Israa, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Mbokk mi, nga def ko muy nekk ci nombre 666. Su ko defee talaata nga ñëw ci ñetteel bi. Ñetteel bi mi nga ca suratu Naxli, 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jacala lakum min buyutikum sakana wa jacala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. 313. Ñeenteeli fan bi muy àllarba, nga jël ñaareeli soo aaya bi nekk ci suratu Naxli, muy 80 ba 81, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jacala lakum mimman xalaqa zilaala wa jacala lakum min aljibali aknaana wa jacala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadalika yutimmu allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. 314, muy la am solo lool. Gis nga ñeenti aaya yi, man tamassaka bi haulaai l ayaati l arbaati, ñeenti aaya yi ku ci sax, mbokk mi, di ko jëfandikoo ci ñeenti fan yooyu, ala kulli xaal doo deñ mukk ci di am xéewalu Yàlla. Loo yootu, Yàlla yombalal la ko. Loo ci ñaan, Yàlla may la ko ci wàllu wërsëg, ubbeeku, alal, am-am, bëgg it loo sumb, Yàlla sumbale la ko. Loo xëcc, Yàlla xëccale la ko. Waaye loo yootu it, Yàlla yootule la ko, muy la am solo. Kon mbokk mi, ñaari mbir yu am solo ak ngoog, ñu di ko fàttali askan wi saa yu ñëwee, di ci bàyyi xel, ndax jullit ñi dañuy sàkku saa su ne suñu ñëwee ñu baamtuwaat ko. Am ci yoo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a baamtu, ndax ñi koy sàkku di ko bëgg di teewlu dafay bari, moo tax ñi ciy jaaraat rek, muy lu am solo lool. Beneen bi nga xam ne bi dinañ ci jaaraat muy inna anzalnaahu fi laylatul xadri, nga xam ne mbokk yi ba léegi ñu ngi koy sàkku ñi ci jaaraat. Ku ci nekk la la ci réer wala la la ci rëcc nga mën ko dabu. Inna anzalnaahu moom nag day lu am solo lool. Inna anzalnaahu day, mbokk mi, li ci nekk day ci ay leer, boo xaroon juróom-ñaari suuf yi doo xam fu mu yem, boo yéegoon ci juróom-ñaari asamaan yi doo xam fu mu yem. Sirru bi ci Yàlla def, ku ko doon daw 10,000 at du tax nga dab commencement sirru bi ba fa muy jeexe, ngir yaatuwaayam ak rëyaayam ak la ca Yàlla dëxëñ, muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Bis mu ngi noonu, danga koy def, mbokk mi, juróom benn aaya, juróom benn rakkaa ngay julli. Rakaa bu ci nekk, ginnaaw bi nga jàppee ba set, nga julli juróom benn rakka. Rakaa bu ci nekk nga def juróomi inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Soo paree nag nga def astaghfirullah 100 yoon. Soo paree nga def salaatu ala nabi boo man 100 yoon. Soo paree nga commencé ko bisu dimanche bi diggante 11 heures jëm minuit, nga commencé ci inna anzalnaahu fi laylatil xadri, nga def ko 1000 yoon. Altine nga jëlaat ci waxtu woowa wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Talaata nga jëlaat ci waxtu woowa laylatul xadri xayrun min alfi shahrin 1000 yoon. Àllarba nga jëlaat ci waxtu woowa tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Alxames nga jël salaamun hiya xatta matla'il fajri 1000 yoon. Gis nga mbokk mi di boo ko defee, Daanaka jarul sax ñi di la wax ne lii moo ci nekk, di nga ko gisal sa bopp, di nga ko dund, di nga gis lu yéeme incha allahu ci inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Looloo tax nag sirru ba ca nekk, secret ba ca nekk, njëriñ la ca nekk, baatin ba ca nekk, ak la ca Yàlla dëxëñ yëpp. Moo tax mu ne moom rabbu samawati wal ardi xayrun moo gën min alfi shahrin ci junniy weer. Gis nga, muy lu am solo, du lu jara bàyyi xel. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel te di ko fas yéene di teewlu. Waxoon naa leen ne leen jullit day su bëggee jàkkaarloog boromam, su bëggee déeyanteeg Yàlla, yi sopp nañ ko ci lool. Na nga sol yére bu set, toog béréb bu set, xeeñoo lu neex, tëj sa buntu néeg te doo ko bokk ak kenn. Nga daldi lal sa basang, jël soxla ya, problème ya, jafe-jafe ya, tolof-tolof yi, nga teg ko ci buntu néeg bi. Nga fexe ba góorgóorlu ba boo taxawee ba ne allahu akbar, sa diggante ak allahu bi ak akbar bi dara du fi dox lu dul rabbu samawati wal ard. Soo yëkkatee fatiha, muy bismillahi arrahmani arrahim, soo ko yëkkatee balaa nga àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin, diggante boobu buñ ko gëstoo ci sa diggante xol ak sa xel, duñ fa fekk lenn lu dul rabbu samawati wal ardi. Yàllay kese lañ fay fekk. Su ko defee nag, rabbu samawati wal ardi déglu la ba nga pare, mu ne: ah, sama jàmm bi nag jokkoo na ak man, ndax sama diggante ak moom dara doxu fi, diggante xelam ak xolam dara doxu fi, man rek maa fa nekk. Kon noonu la ñuy déeyanteeg rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Kon mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Bari aana nag ku jullit buy toog di laaj boromam wala muy ñaan te naan laa wérd naa nangam waaye sottiwul wala ñëwul wala wuyu wuñ ma. Déedéet mbokk mi, numéro yu baax yi day am réponse, waaye message yu baax yi it day jàll fa mu war a jàlle. Ndax kat numéro téléphone boo ko yoree mbokk mi, boo juumee rek dal fa warta dal, soo ko jaxasee it du dem. Kon nañ bàyyi xel ci ne rabbu samawati wal ardi digganteem ak jaam bi moo la gën a jege sa buumu xol, aqrab min xablil warid. Mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Kon diggante bu jege noonu, ki la jege ba naan laa inni qaribun ujibu daawata daai, man ku la jege laa. Loolu bu la ko rabbu samawati wal ardi waxee rek, jàppal ni communication bi war a dox sa diggante ak moom, fexeel ba dara du ci rax. Kon mbir maa ngoog mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri, ñu bàyyi ci xel. Beneen biñ ciy tegu di ko baamtuwaat, ñu di ko baaxee askan wi. Tey nag indil nañ leen loo xam ne li wa ala kulli xaal dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, muy lu am solo lool, loo xam ne lii day mbokk yi sàkku nañ ko, yittewoo nañ ko. Gis nga, Yàlla daf ñu defaral sunu lépp ci alquranul karim. Sunu lépp war dafa defaru ci alquranul karim, te war nañ koo xam-xam ni li Yàlla dëxañ ci alquranul karim, njëriñ li ci nekk ñun rek la ko Yàlla defal. Bëgg ñi xettaliku, bëgg ñi génn ci réer, bëgg ñi génn ci jafe-jafe, bëgg ñi génn ci tolof-tolof, bëgg rek ñi génn ci ay xat-xat. Waaye mbokk yi, ana naka la ñuy amee lu ñuy génn ci xat-xat te duñ ci génn, lu ñuy génne ci tolof-tolof te duñ ci génn? Te laysa lanaa, amuñu ci àdduna bi ak fi ñu jëm muy yowmal qiyaamati, shay'an dara akbaru lu gën a màgg alquranul karim, muy téere Yàlla bu sell bi. Ñi bàyyi ci xel, wa huwa kanzul muminin, te muy trésor jullit ñi, ñi bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu mbokk mi, di ko ñi di ko sàkku saa su ne, ñi ci ñi fas yéene jaar ci rek tuuti, door a ñëw ci fi ñu war a fi ñu bëgg ak si tey, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq. Waxoon nañ leen ne kër boo ko amee mbokk mi, mu jaaxal la, Am ay xat-xat, am ay tilim tilim, ay jafe-jafe ci biir kër gi. Soo fa dëkkee, mbokk mi, lu ne jaaxal la, loo yootu du am, loo séentu mu jafe, xat-xat yi, ñàkk déggoo yi, tolof tolof di xiiroo yeeg ŋaayoo yeeg lépp nekk ci biir kër gi, mu jaaxalal lool. Jëlal ndoxu teen nga jàng ci 88 fa qul a'uuzu bi rabbil falaq bésu dimanche ci guddi. Soo paree nga wis ko ci kër gi yépp. Altine nga jël min sharri ma xalaqa 88, soo paree nga wis ko ci kër gi yépp. Talaata nga jël wa min sharri gaasiqin isaa waqab 88, nga wis ko ci kër gi yépp. Àllarba nga jël wa min sharri nafasaati fil uqad, nga defaat ko noonu, wis ko ci kër gi yépp. Alxames nga jël wa min sharri xaasidin isaa xasad. Mbokk mi, soo ko paree, incha allahu, dafay mel ni yow mu jël bale bale kër gi ba mu set. Ñu ne deetawaay nga jël tame lay suuf si ba mu set. Ñu ne deetawaay nga tàllal bu génn ci buntu kër gi, bale buntu kër gi, taya layaat suuf sa ci buntu kër gi, ngir rek suuf si bëgg gën bëgg mu set set gu toll ne ku ñëw am xemmem kër gi, waaye it ku ñëw doo bëgg lu dul dugg ci kër gi toog. Noonu la ñuy raxase kër ba mu set, ba nga xam ne bii kalkal yi ci nekkoon dina deñ, ñàkk déggoo yeeg, réeroo yeeg, jafe-jafe yeeg, xat-xat yeeg, tilim tilim yeeg, lépp Yàlla dina la ko raxasal. Te bu fa seytaane toogoon teg fa seesam di jaxase waa kër gi, di leen indil jafe-jafe, nekk fa di indil ay tolof-tolof, bés boo commencé qul a'uuzu bi rabbil falaq mu jël bagaasam. Bés boo commencé qul a'uuzu bi rabbil falaq, seytaane jël bagaasam, ne la tàggu la, ne la mangoog fii, xajatuma fi. Laay ndeysaan, daal di bàyyi kër ga, génn fa. Te bu fa génnee rek dafay mel ni ku ñu yenoon saaku ceeb yénne ko la. Nga gis nit ñi commencé di xoolante bëtu yërmande, bëtu dimbalante, bëtu jàppalante, bëtu nekk gu rafet, ndax ka nga xam ne kii moo nekkoon ci biir kër gi la jël ko wit, jaxase ko, di def lu ko neex, te kenn mënu ko teg bët, kenn mënu ko gis, kenn mënu ko dàq. Li ko fi mën a jëlee rek mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq. Boo ko defee rek mu jël bagaasam toxu, kër ga daal di libre, nga xam ne seytaane sori na fi, ndax bëggul dégg qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq. Su ko defee kër ga am jàmm, ña fa nekk am jàmm, jàmm dellusiwaat fa, kër ga naataat, mel na mu meloon ca commencement bi. Kon njëriñ laa ngoog muy qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin isaa waqab. Beneen bi ci tegu nag mooy qul a'uuzu bi rabbin naas. Waxoon naa leen bari aana luy kuy tiit guddi, te day dal mag, di dal xale, di dal ndaw. Bari aana kuy tëdd ba guddi ne na samay fanaane feebar ba bët seet, sama yaram day tàng, te su ma tëddee duma nelaw, damay tiit, te sama fit day tëf tëfi, lu nekk di la dal ci guddi gi. Dafa jara bàyyi xel lool nag. Li ci baax mooy xul a'uuzu bi rabbi naas yi 100 yoon guddik dimaas, maliki naasi guddik altine, ilaahi naasi guddik talaata, min charri waswaasil xannaasi guddik àllarba, allazi waswisu fi suduri naas guddik alxames, minal jinnati wan naas guddik àjjuma. Gis nga mbokk mi, nañu bàyyi xel ni juróom-ñaari fan yi ñi tuddee semaine, Yàlla bu ko tënkee ci juróom-ñaari fan, am na lu nekk ci juróom-ñaar, ñu bàyyi ci xel. Te bés bu nekk ak li ci Yàlla di def ak li ci Yàlla di dëxëñ. La Yàlla di def dimanche ak la muy def altine ak la muy def talaata, am rey ni muxtalifay ni ay mbir yu wuute yu bari la. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel te xam ne juróom-ñaari bés yooyu ñi di ko tuddee semaine mooy indi weer di indi at. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne Yàlla ci boppam moo ko bëggee noonu, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu mooy dañuy wax ne xale bu boo xam ne bii dafa dëgër bopp lool, buy tëdd ti guddi, balaa tëdd jàngal 33 yoon. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduun ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabidun ma a'bud lakum diinukum waliya diini. Nga jàng ko 30 yoon ci boppu xale bi.
Mbokk mi, ak am solo. Soo koy def nag, sopp nañ nga def ko weer wu mat sëkk, guddi gu nekk balaa tëdd nga def ko. Xale bi lu mu dëgër dëgër bopp, Yàlla dina génne li dëgër ci boppam, tilim bi nekk ci boppam, xat-xat bi nekk ci boppam, ba boo waxee du la dégg. Loolu yëpp Yàlla dina ko dindi, saafaraal la ko incha allahu ca na mu gën a. Ñu bàyyi ci xel, mbokk yi, dafa am yoo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a baamtu, ndax jullit ñi dañ koy soxla di ñaan saa su ne suñu ñëwee nañ ko baamtu, ndax ñoom ñëpp ñu ànd jëriñu ci, muy lu am solo lool. Kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu. Tey nag mbokk mi, dañ leen indil mbir moo xam ne bi ala kulli xaal dañ koy baamtu, jaaraat ci bu baax, nit ñi xam ko, muy loo xam ne lii ala kulli xaal njëriñ la ci askan wi, njëriñ la ci jullit ñi, njëriñ la ci képp ko xam ne ki Yàlla may la la njaboot, te boo sañoon bu ala kulli xaal lii ñuy bëgg a wax du dugg ci sa biir njaboot. Ñu bàyyi ci xel, muy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaqin. Inchaa allahu la ñu ñëw léegi ànd ci ak yéen, wax leen iqra, ana lan mooy doole iqra, ana lan mooy njëriñu iqra. Mbokk mi, ci la ñu jëm si léegi incha allahu, fas yéene ànd ceeg yéen, ànd ceeg askan wi, ànd ci it ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu saa su ne ci waxtu wi, fas yéene di ànd ak ñun ci manaafiul quran, njëriñ yi nga xam ne wa ala kulli xaal mi ngi ci alquranul karim. Mbokk yi bëgg di ci jëriñu saa su ne ci waxtu wi. Su ko defee ñu bàyyi xel loolu. Gis nga mbokk mi, ñu dellusiwaat ba tey fi ñu toll woon balaa ñuy dellusi ci iqra bismi rabbika alladi xalaq. Mbokk mi, ñu ñëw fi ñu toll woon sànq, di bàyyi xel nag ci ki nga xam ne ki ñaan na fi ne nañ ko bàyyil xel ci ki nga xam ne dafa nekk bitim réew, doon ñaan ñi indil ko aaya bi nga xam ne waxoon nañ ko fi, mu nekk ci suratul An'am, ci ñi nga xam ne ñi dañuy nekk bitim réew di lijjanti seen nekkin mën a jekk, seen toogin mën a yéwén ci wàllu këyit, wàllu ubbeeku, wàllu yeneen ak yeneen ca bitim réew, te jubluwuñ ci leen lu dul bëgg rek lu ñu indi seeni njaboot. Ala kulli xaal seen nekkin taxaw, seen nekkin waa bitim réew mën a sotti, ndax ñoom it waa ala kulli xaal sonn nañu ci seeni nekkin ca bitim réew, te ñuy ay jullit yoo xam ne leneen li fa yóbbu du dara lu dul bëgg daan seeni doole, Yàlla wërsëgal leen lu ñu indil seeni njaboot ak seeni waajur. Coono ba metti lool ci lijjanti mbirum këyit, ci lijjanti leneen ak leneen, ci lijjanti it seeni mbiru bopp, mu jafe lool, xat lool, bari tolof tolof lool. Te bitim réew ak sa réew du benn. Kon mbokk mi, yow mi nekk bitim réew, boo naree jaaxle, xamatoo foo jëm, xamoo fooy teg sa tànk, xamoo ci lan la nga war a dox ba sa aaju faju. Mbokk mi, nga bàyyi xel ci lii ñu bëgg a wax. Gis nga mbir a ngi ni muy lu am solo, te fas yéene di ko jëfandikoo dafa am solo lool. Sopp nañu nag ku ko man looy lijjanti ji bitim réew, fas yéene ko jàng balaa ngaa dem. Su dee ay kayit la, jiital ko. Su dee looy lijjanti la, jiital ko. Su dee looy yóotu la, jiital ko. Su dee looy taxawal la, jiital ko. Su dee lu bees looy bëgg, jiital ko. Su dee da nga bëgg yëkkati dara te yëkkatee goo ko, jiital ko ci. Su dee da ngay jóge dëkk di dem dëkk di wuti leneen, yaa xam looy wuti, jiital ko. Ñu bàyyi ci xel. Muy nekk ci suuratu Lan'am ci verset 82 ba 86, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nashaau inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qabl wa min dhurriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kazalika najzi almuxsinin. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin. Wa Ismaila wa Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Gis nga mbir mi, soo yëkkati sa tànk balaa nga génn sa kër di wuti ji ay kayit wala mu lu mënti doon, fexeel lu mu gàtt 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 nga jaam nga baamtu ko juróom-ñaari yoon. Su dee bëccëg ngay dem def ko, su dee guddi la def ko. Su dee da nga am ak ay nit yoo xam ne ay doxandéem lañu, nga war a jàkkaarloo ak ñoom, te li ngay bëgg ci ñoom, bëgg Yàlla jàppale la ci, taxawu la ci ba li ngay yóotu nga am ko, jiital ko juróom-ñaari yoon, muy la am solo. Gis nga mbokk mi, bari aana lu jullit di nekk réewum jàmbur jaaxle lool, du gis baay, du gis yaay, du gis tànt, du gis bàjjen, du gis kenn, moom dong ak dundam, moom dong ak këram, bokk ko kenn, jaaxle dugg, bopp bu tëju, doo xam foo koy waxee yi, muy mu metti lool, muy France, muy Italie, muy fépp, muy Espagne, muy fépp ci àdduna. Doomu jullit nekk fa, nekk yow dong ci biir nekk, amoo koo ko bokkal, doo wax ak kenn, wéetaay bi metti, jaaxle bi metti, loo yootu mu jafe, loo luñ looy xaar mu yéex, sa dund metti, say waajur am ci yow yaakaar, sa njaboot am ci yow yaakaar, sa réew am ci yow yaakaar, mu metti lool te doo xam foo koy waxee ji. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel loolu, muy lu metti lool te amuñu fenn fuñ ko waxee ji, ndax ñoom rek ak ñoom rek, amu yaakaaruñu kenn ku dul rabbu samaawaati wal ardi, Yàlla rek la ñuy yaakaar. Moo taxit wa ala kulli xaal ñu baaxee leen lii, mu doon seen wéttal, di doon seen ndimbal, doon seen aaju gu faju ci seeni soxla, ci seeni yitte, ndax Yàlla génne leen ci xat-xat yooyu ñuy dund, Yàlla génne leen ci jafe-jafe yu tar yooyu, ndax dara gënul metti mbokk mi nga nekk ci réewum jàmbur, yaakaaroo kenn ku dul rabbu samaawaati wal ardi, kenn xamula, xamoo kenn, néeg bi ngay dëkk yow rek yaa fay nekk, doo gis kenn koo waxal, doo gis kenn koo diis sa bopp, soo jaaxlee doo xam sax foo jëm, yaakaaroo ku dul rabbu samaawaati wal ardi. Jàppal ci lii, jàppal ci li ñuy bëgg a wax, muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi narfau darajaata man nashaau inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu isxaaqa wa yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haaruna wa kadhalika najzi almuxsinin. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin. Wa Ismaila wal Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Gis nga mbir maa ngoog mbokk mi, seen wétta la ngoog, yéen ñi nekk boor boobu te yaakaaru leen kenn, gisu leen baay, gisu leen yaay, gisu leen tànt, gisu leen bàjjen, gisu leen kenn, du rakk du mag, yéen dong ak seen dund, yéen dong ak seeni kër, di lijjanti muy metti, di yaakaar muy tas, lu ngeen sumb mu jafe. Mbokk mi, kii day wa ala kulli xaal soxla na alquranul karim taxawa ko, waaye soxla na it alquran jàppale ko, indil ko solution ba mu génn ci xat-xat yooyu. Wa ala kulli xaal mbokk mi, solution baa ngi noonu, nañ ci bàyyi xel te fas yéene ko teewlu, muy lu am solo, ndax nekk yow dong dafa metti, doo wax ak kenn, doo diisoo ak kenn, lu ne dinga ko xalaat, lu nekk dinga ko yaakaar, te loo sumb mu jafe. Jullit yi di la xaar, mbokk yi di la xaar, wayjur yi di la xaar, soxna yi di la xaar, doom yi di la xaar.
Ku nekk naan sama mbokk mi, kii naan sama borom kër, kii naan sama doom, ñëpp toog di la xaar. Nga nekk ci xat-xat yu tar yooyu dafa metti. Ñu bàyyi xel nag ñi nga xam ne ñuy wax ala kulli xaal nekk nañ ci xat-xat yooyu, bëgg Yàlla génne leen ci, ñu fas yéene sax ci watilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi narfau darajaat man nasha inna rabbaka xakimun alim. Ba aaya bi jeex, ñu bàyyi ci xel ba fa mu jeexee. Ñu di ko def mbokk mi, ndax jullit fu mu nekk wettalam mooy alquranul karim. Jullit bu jaaxlee dafa war a tàllal loxoom Yàlla. Li ngay tàllale say loxo Yàlla nag ba Yàlla geestu la, Yàlla mi nga tàllal sa loxo te yaakaaroo ko yow, te yaakaar Yàlla amoo keneen koo yaakaar ku dul Yàlla. Moom yow rek sa biir nekk yaag sa kër, nga jàpp ba set, lu mu néew néew dawalal ñaari ràkka nga julli ko, sante ko sa borom, sante ko rabbu samawati wal ardi, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga door a wëlbatiku nag jël aaya bi jàng ko lu mu gàtt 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 mbokk mi juróom-ñaari yoon balaa ngaa génn. Looy lijjanti Yàlla dina ci jàpp. Yàlla de mooy doon sa wéttal. Alquran mooy doon ki lay gunge ci voyage bi ngay dem, mooy doon sa avocat, mooy assisté boo taxawee te lijjanti ay kayit. Aaya boobu nga jàng mooy ñëw taxaw sa wet di la ci jàppale. Lu jafe woon mu yombal ko, xat-xat bu fa am mu dindil la ko te doo ko yëg, parce que alxuraan aaya bi mooy soppaliku nekk leneen loo dul gis ci sa bët, ñëw taxawe la, di la gunge, di la assister, di la jàppale ba Yàlla faj sa aajo. Mbokk mi, kon alxuraan ngoog, suñu wéttala ngoog fii ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi, kii muy la am solo ci jullit yi nga xam ne ñi dañoo nekk ci réewum jàmbur te jaaxle, seen bopp tëju te xamuñu fan la ñuy teg seen tànk. Nañu dellu ci rabbu samaawaati wal ardi, waaye nañu dellu ci alquranul karim nga xam ne mooy suñu solution, di suñu trésor, di suñu lépp. Muy lu am solo lool mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Tey nag dañ leen indi loo xam ne li ala kulli xaal dañ ci jaar mbokk yi xam ko, ñi xam ni wa ala kulli xaal ndekete alquranul karim di seen trésor, di sunu trésor, di seen yaakaar, di sunu yaakaar. Aajo yépp moom moo koy faj ci zaahir ak ci baatin. Gis nga mbokk mi, lu am solo ngi nii, lu jara bàyyi xel, lu jara déglu, ndax njëriñi kese moo ci nekk ngir askan wi, waaye njëriñi kese it moo ci nekk ngir jullit ñi. Gis nga mbokk mi, soo yoree doom mu nekk ci diggante raam ak bëgg a taxaw, ñu bàyyi ci xel diggante raam ak bëgg a taxaw, diggante fi muy jànge raam ak fi muy demee ba bëgg a taxaw te taxawagul, ak fi muy demee ba bëgg a dox te doxagul. Gis nga iqra saar la boo xam ne bi mbokk mi li muy def ci jullit sax ñun xamuñu ko. Liñ la mën a tënkal rek mooy iqra daal, soo amee sa doom danga koy teel a topp, buy raam ba ba muy dox te doxagul, ba ba muy dox mën a dox ci dig digal boobu ñetti waxtu yooyu raam bi di waaj a dox te doxagul, ak ba ba muy dox di jéem a jàng dox. Mbokk mi, iqra ngay an booleeg moom, ndax soo ko toppee comme ni ñuy koy bëgg a tuddee nii incha allahu, li ñuy tuddee ñàkk mën a dox du ko dal. Lu ñi di ko wax ku munta wax, ñi ne diw dafa lu, du ko dal. Diw de dafa dem ba jëmmi jamono ay tànkam mënatut a dox, du ko dal. Tëx bi ñuy wax tëx, ba boo waxee ñu ne diw dafa tëx, du dégg, mënul wax, dafa lu, dangay liyaar, du ko dal. Li ñuy bëgg a wax tëx, Ak lu ak gune gu yéex a wax, nga xam ne di nga dem ba dëgër te sa wax du gaaw a ñëw wala boog du leer. Yi ñuy bëgg a tudd yëpp, benn bu nekk amu ci benn boo xam ne bi dina dal gune gi ci waxtu woowu ba ba muy màgg. Dina màgg it wa ala kulli xaal bay doxi soxlaam, ba am soxna, ba nekk mag, ba nekk kilifa, te yi ñuy bëgg a wax yëpp benn du ko ci leen. Ñàkk mën a dox du ko dal, ñàkk mën a wax muy lu tëx, yéex a wax, yéex a dox, yi yëpp benn bu ci nekk du dal xale bi boo ko toppee ci diggante fa muy raame, mbokk mi, ba fa muy jéem a doxee te doxagul, ba fa muy commencé di taxaw di daanu. Nga topp ko incha allahu ci li ñu bëgg a wax muy 19 aaya ci iqra bismi rabbika alladi xalaq. Ni nga ko koy toppee nag moom lañ leen di bëgg a wax. Na nga fexe ba, mbokk mi, su xale bi tëddee guddi, na nga jàpp ci ñaari tànkam guddi gi balaa tëdd. Ñu bàyyi ci xel, da ngay jàng iqra bismi rabbika alladi xalaqa. Yaa ngi koy commencé ci bopp xale bi, moom ngay jëkk a wax muy iqra bismi rabbika alladi xalaqa. Nga jàng ko ci adadu, ci nombre 444, ci 444 ci bopp xale bi ci waxtu woowu nga xam ne mi ngi nekk ci diggante raam bëgg a dox te doxagul. Bu paree nga jëlaat ko ci tànk yi, nga di ko baamtu ci diggante tànk yi ak bopp bi. Bu ëllëgee nga ñëwaat ci tànki xale bi, nga jàng xalaqal insaana min alaqin 444. Ci gannaaw ëllëg sa nga ñëwaat ci bopp bi, iqra wa rabbukal akram 444. Ci gannaawaati ëllëg sa nga ñëwaati ci tànk yi, alladi allama bil qalam allama al insaana ma lam yaalam ci 444. Noonu nga koy toppee di ko jaabante ci diggante bopp xale bi ak tànki xale bi. Kalla innal insaana la yatxa 444, an ra'aahu ustaxna 444, inna ila rabbika ruj'a 444, inna ila rabbika ruj'a 444, araayta alladi yanha abdan ida salla 444, araayta in kaana ala alhuda 444, aw amara bittaqwa 444, araayta alladi in kadaba wa tawalla 444, alam yaalam bi anna Allaha yara 444, kalla la in lam yantahi la nasfaan binnaasiyati 444, naasiyatin kaadibatin qaati'atin 444, falyad'u naadiyahu 444, sanad'u zabaniyata 444, kalla laa tuti'hu wasjud waxtaribi 444. Muy 19 aaya yi nga xam ne yi moo tënk iqra, nga di ko jaabante ci diggante bopp xale bi ak tànk xale bi. Gis nga mbokk mi, xale bi du tax, du lu, du yéex a dox, du yéex a wax, du tax, du lu, du yéex a dox, du yéex a wax ba ba muy màgg, inchaa allahu rabbu samawati wal ardi. Mbokk mi, xale boo ko toppal sa doom, Yàlla dina la ci muccal ci yi ñi bëgg a wax, muy yéex a wax, yéex a dox, tëx ak lu. Ala kulli xaal, yi ñuy lim benn bu ci nekk xale boobu dina ci mucc. Kon mbir maa ngoog, iqra ngoog, mu bokkul dara nag ak yoonam bi nga xam ne bii moo jëm ak yéen ci wàllu kiis ak yeneen yi ci tegu, dinañ ci ñëw inchaa allah. Muy iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Mi ngi noonu mbokk mi, ñu bàyyi ci xel iqra ngoog ak njëriñi mu liñ ko tënk, muy la am solo lool ci gune goo xam ne gi ala kulli xaal Day jàng raam, nekk ci diggante raam di dox di dem te màggagul, ci nga koy topp. Mbokk mi, loolu mooy protection bu mag bi nga xam ne bii moom la leen Alquranul Karim indil ci njaboot gi. Du tax, du yéexe wax, du lu du yéex a dox. Kon mbokk mi, iqra mi ngi noonu, muy li nga xam ne lii mooy topp xale bi, di la ko defaral ci dundam, ci taxawinam, ci waxinam, ci tooginam, wa ala kulli xaal, ba muy màgg toll fa mu war a toll. Yàlla dina la ko sàmmal ba yi ñu tudd yëpp benn bu ci nekk du ko dal, ci darajaay iqra, ci leerug iqra, waaye it ci sirru bi nga xam ne bii moom la Yàlla def ci iqra bismi rabbika alladi xalaqa. Ala kulli xaal, muy la am solo lool, li lu jara bàyyi xel. Lii nag mbokk mi, ndekete mooy tegtale ne ndekete Alquranul Karim day defar nit ca commencement ba, fam ko fañ koy defare. Defar nit fañ koy defaree mooy ba mu nekkee xale di raam, mënagulal boppam dara. Foofu nga koy toppe mbokk mi, di ko defar, Yàlla di la ko defaral, muy màgg ak defar gi, ñi di la ko jubbantil, muy màgg ak jubbanti gi. Te it li gën a yéeme mooy xale boobu nga ko defal, su màggee ak yeewu teem day yokku, intelligence am day yokku, waaye nag xarbaax yi ko ci Yàlla di defal ci dundam, fu mu waxee ñu xoolaat ko, fu mu waxee ñu déglu ko, ndax sirru bi nga xam ne bi secret bi nekk ci iqra day dugg ci biir yaramu xale bi, dugg ci xelam, dugg ci intelligence am, yokk ko ba nga xam ne bi wa ala kulli xaal soo ko dégloo xam ne kii am na lu Yàlla def ci moom. Ñu bàyyi ci xel mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Mbokk yi, mbir màngoog dinañ ci ñëw léegi ci kanam tuuti, ginnaaw bi ñu leen bàyyee ak brève yi, ndax sunu naataango Abdou Diouf mooy ñëw ak yéen léegi ci brève yi. Di leen fàttali nag yéen a ngi ànd ak ba léegi seen xarit, sunu xarit Alxaaji Assane Diouf ci xarala gi, moo leen di jottali mbir yi ba ngeen man di ko jot, te mooy àndaat ak yéen ci kanam tuuti ba 1 heure du matin. Ngeen bàyyi ko xel, muy Assane Diouf, ku bëgg émission bi, ku sawar, ku Yàlla baaxee ci mbir yi. Ala kulli xaal, mooy àndaat ak yéen ak ñun ñu ànd ak moom ala kulli xaal ba 1 heure du matin ci kanam tuuti. Ñu bàyyi leen incha allahu ak sunu journaliste bi muy Abdou Diouf, bu ñëwee léegi fas yéene ànd ak yéen ci brève yi. Su ko defee ñu door a àndaat ak yéen léegi ci kanam tuuti. Ala kulli xaal, ñu àndaat ak yéen ci kanam tuuti. Ala kulli xaal, fas yéene dellusiwaat ci seen émission bi ñu leen di defal saa su ne ci waxtu yi. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci kanam tuuti ala kulli xaal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Vous êtes sur RFM, sur RFM, sur RFM, Radio Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ak yéen kal aadati fi kulli yawm al xamis, wa nashkurukum kal aadati, wa nashkurukum gaayat shukri li xusni mutabaatikum maana fi izaati RFM fi kulli yawm al xamis. Mbokk yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission bi ñu leen di defal alxames bu nekk ci waxtu wi, muy njëriñ yoo xam ni wa ala kulli xaal askan wi yëpp lañ koy jagleel ala kulli xaal. Waaye mbokk yi, ñi xam ni Alquranul Karim njëriñu kese la pour jullit yi. Mbokk yi, dañu bàyyi xel ni ñi jóge fii di dem bitim réew, seeni njaboot rek moo leen tax a jóg. Bëgg rek lu ñuy indi seeni njaboot, bëgg lu ñuy terale seeni waayjur ak seeni soxna ak seeni doom. Mu metti lool, jafe lool, te yaakaar dafa rëy. Nit ku nekk bitim réew, sa yaay yaakaar la, sa papa yaakaar la, sa soxna yaakaar la, say doom yaakaar la.
Mbokk yi yaakaar la, am di jàmm yi yaakaar la. Nga nekk ci xat-xat bu mag, di lijjanti ay këyit mu jafe, di lijjanti liggéey mu jafe, di bëgg am loo dundalee sa bopp ak say njaboot mu jafe, te gisoo koo ko waxal, gisoo baay, gisoo yaay, gisoo mag, gisoo rak. Kenn rek nga gis, muy rabbu samawaati wal ardi, te kooku rek nga mën a déeyanteel say soxla. Yow dong ak sa kër, bokkoo ko kenn, nga jaaxle, sa bopp tëju, gisoo ko waxal, gisoo ko mën a diisal sa bopp. Kon mbokk mi, lii dey mooy xéewal gi nga xam ni ala kulli xaal su nit jaaxle te bitim réew ci li muy wut, bëgg ko am, bëgg Yàlla yombalal ko ko, na ci sax. Moo xam looy taxawal la, moo xam looy yootu la, moo xam looy lijjanti la, moo xam ay kayit la, moo xam liggéey la, moo xam lu mu mënti doon ci àdduna. Taxawal sa buntu néeg balaa nga génn biir néeg bi, nga jublu penk mbokk mi, nga jàpp ba set. Lu mu gàtt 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 ak loo yàkkamti, jullil ñaari ya rakka, sante ko rabbu samawati wal ardi, gërëme ko ko ba pare nag door a jël say loxo tàllal ko, jublu penku, nga jàng bismillahi arrahmani arrahim ba ci wala daaliin, nga jàng wa tilka xujjatuna aataynaaha ibrahima ala qawmi narfau darajaata man nashaau inna rabbaka xakimun alim wa wahabna lahu isxaaqa wa yaqub wa kullan hadaynaa wa nuuhan hadaynaa min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa suleymaana wa ayuba wa Yusufa wa Muusa wa haarun wa kadhalika najzi almuhsinin wa zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa ismaila wa yasaa wa yunusa wa luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Nga baamtu ko mbokk mi juróom-ñaari yoon. Jàppal ne boo génnee ci buntu kër gi, am nga añ ñu la wër, am na ñu lay taxawe, am na ñu topp sa ginnaaw, am na ñu taxaw sa wet. Foo taxaw ñu taxaw fa, boo toogee ñu toog, nga dugg oto ñu dugg oto, di la bàyyi xel, di la surveiller fi ngay dugg ak la ngay lijjanti, di la jàppale te yëgoo ko. Ñi di la tette, di la taxaw, di la féete fu ne ba Yàlla faj sa aajo ci zahir ak ci baatin. Su ko defee mbokk mi, sopp nañu dey ak foo mën a nekk ci bitim réew, soo tëddee ba bor set nga war a jóg, sol say yére, dem lijjanti say mbiru bopp. Loo yàkkamti yàkkamti, jiitalal wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmihi narfau darajaata man nashaau inna rabbaka xakimun alim. Soo ko jiitalee del nga dégg Yàlla ne sama jaam bi man rek la yaakaar, yaakaarul kenn ku dul man, te man Yàlla duma tas yaakaar. Inna Allaha rabbu samawati wal ardi laa yaruddu yadal ba's wa raja ilay. Yàlla day du delloo loxoy jullit bi ko yaakaar. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, muy la am solo luy dimbali ñi nga xam ne ñi ñoo féete foofu ca bitim réew, mu leen di dimbali ci seeni wutin, ci seeni toogin, ci seeni lijjanti, ci seeni mbir bopp, ci seeni soxla, seeni këyit, seeni liggéey, seeni lépp. Muy lu am solo ñi di ko baamtu saa su ne suñu ñëwee, jullit ñi man ci jëriñu bu baax. Waaye it ñi baamtuwaateel leen liñ fi waxoon léegi, muy lu am solo. Gis nga, dañ leen wax ne soo amee sa doom mu nekk ci marxala, ci diggante bëgg a dox te doxagul, bëgg a wax te waxagul, bëgg a taxaw te taxawagul, mu ñetti période yoo xam ne bii ci la période doomu aadama bi di jéem lu mu mënul woon, waaye di fexe it loo xam ne lii kàttanam àggugu fa, muy diggante daanu di jóg, di bëgg a taxaw te taxawagoo. Mbokk mi, dañuy wax ni nga topp ko moom xale bi lii ñuy bëgg a wax. Boo ko defee, inchaa rabbu samawati wal ardi, Incha allahu du télé dox, lu tëx du ko dal, ñàkk mën a wax du ko dal, ñàkk mën a dox du ko dal, waaye yéex a dox sax du ko dal. Kon mbokk mi, lii day lu am solo la. Li ñuy wax ñàkk dégg, ñàkk mën a wax muy tëx, ak ñàkk mën a dox ak yéex a wax yépp, gone gi incha allahu Yàlla dina ko ci muccal. Waaye nag sopp nañu boo koy defit nga commencé ko ci bopp xale bi, nga jàng iqra bismi rabbika alladi xalaqa 444, nga di ko jaabante diggante tànki xale bi ak bopp xale bi. Saa suy tëdd guddi nga jàng iqra bismi rabbika alladi xalaqa kat, boo ko defee 444 ci ëllëg sa ca waxtu wa nga dellusiwaat xalaxal insaana min alaqin ci tànk yi, nga dellusiwaat ci gannaaw ëllëg sa iqra ca bopp bi wa rabbukal akram 444. Aaya bu ci nekk nga topp ko ba am ci 444 ba 19 aaya yi mat, muy 19 fan. 19 fan yi nga xam ni moo tënk iqra, muy 19 aaya, muy am solo. Li tax mu gën a am solo sax mbokk mi dinañ ko wax, muy nombre 9, muy lu am solo. Am na solo lool mbokk mi. Kon iqra ngoog, iqra mi ngi noonu ak a baax ci xale boo xam ne bi day nekk ci diggante raam, bëgg a wax, bëgg taxaw, raam, bëgg a wax, bëgg taxaw. Gis nga lii nag mbokk mi mooy tegtale ne ndekete li ñu jaaxal yépp solution bi alquran indil nañu ko. Li ëpp suñu bopp yépp solution bi alquran indil nañu ko. Li tax xamuñu fu ñuy teg suñu tànk, ngi daw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, lu nekk ñu dugg ci. Ndekete li ñuy wër di ko topp guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, fu nekk ñu dugg fa, mi ngi ci alquranul karim. Te buñ ko toppee mu génnal ñu ko, waaye buñ ko toppee daañu ci jëriñu. Ala kulli xaal mbokk yëpp jëriñu ci, jullit ñëpp jëriñu ci. Iqra mi ngi noonu ak i mbiram. Waaye li gën a yéeme ci xale boobu nga xam ne bi moom nga topp ak iqra tilata umrihi, ci dundam nga di ko toppal iqra, mbokk mi, Yàlla dina def ci moom bu màggee bu waxee ñi xam ne xale bii day am na lu Yàlla def ci moom ci fasaaxatul lisaan, ci wax ju leer, waaye it ak wax ju neex a dégg. Waaye it du yemul foofu it, ku dégg waxam dafay mel ni boo koy seet mag mooy wax, donte âge bi tolluwul foofu. Kon mbokk mi, lii lu am solo la. Alxuraan leer la. Leer nag mbokk mi, waxoon nañ leen ne fu mu fekk lëndëm da koy randal. Alxuraan lu jafe ci yaramu nit, alxuraan mën na ko yombal. Mbokk mi, alxuraan lu tilim ci yaramu nit, alxuraan mën na ko setal. Waaye lu lëndëm it ci yaramu nit, alxuraan mën na ko leeral. Waaye bopp bu tëju, bopp bu ubbu, jaaxle, fitna, naqar, stress, tolof tolof, lii ñi bëgg lim yëpp, benn bu ci nekk soo demee ci alxuraan mu indi la médicament bi ci baax. Soo demee ci alxuraan mu indi la garab gi ci baax. Soo demee ci alxuraan mu indi la injection bi ci baax. Waaye boo demee ci alxuraanul karim mu defal la intervention chirurgicale boo xam ne bi sa lépp Yàlla da koy sottil, sa dara du jafe. Ci ñi nga xam ne yaarifuuna qiimata hada alkitab wa yatadarrauna ila Allahi baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawt wajhan li wajhin. Gis nga mbokk mi, alxuraan a ngoog ak i njëriñam. Lépp lu jaaxal jullit bi na dellu ci kitaab Allah, muy téere Yàlla bi. Li ñuy wër di ko seet guddeeg bëccëg mi ngi ci alquranul karim. Solution yi ñuy wër yépp mi ngi ci alquranul karim. Li ñu jaaxal mi ngi ci alquranul karim. Bari aana lu lay jaaxal nga yaakaar ne sa moroomu nit moo la ko teg.
Bari ana lu lay jaaxal nga yaakaar ne nit a ko yor. Bari ana lu lay jaaxal te solution bi yépp boo ko toppee ba ci biir danga koy fekk ci alquranul karim, mu indil la ko ci anam gu leer gu neex a dégg, waaye anam gu leer gu mën a faj aajo. Adduna bi Yàlla defe fu lu gën a mën a faj aajo alquranul karim. Adduna bi Yàlla indiw fi lu gën a am doole alquranul karim. Waaye suñ ñuy xool ba ci biir dañuy gis ne ndekete daal alquranul karim mooy jant bu mag bi, mooy weer wi, mooy biddéew yi, mooy lépp. Moom mooy suñu yaakaar fii ñu nekk ak fa ñu jëm. La woykat ba waxoon ci jullit buy dem, mu naan: fa zawit min addunya fa innaka raxil, fala budda min zaadin li kulli musaafir. Ñun nag sunu zaat ñaari mbir la: kitaaballahi wa sunnata nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ñaari zaat yooyu, ku ko am, wa ala kulli xaal sa yoon, sa ale dana baax, sa retour dana baax. Kon ñu bàyyi xel ci alquranul karim, waaye nañu bàyyi xel ni it yaram wu fees dell ak alquranul karim, yaram woo xam ne féppam alquranul karim, ndax alquranul karim di ko jëfandikoo day dugg ci sa biir yaram, jaxasoo ak sa deret, wër la, nekk sa kiiraay. Mujj gi nga dem ba mu taxawee ci yow taxawaayu bâtiment boo xam ne bi dañ la ci dugal, wërale ko ak miir, tëj la ci biir, jëlaat beneen néeg dugalaat, tëj la ci. Sécurité bu toll noonu, alquran moo ko ëpp sécurité foofu ci dundu doomu aadama. Nañ ci bàyyi xel. Kon mbir maa ngoog, waxoon nañ leen ko incha allah, muy yóbbal bu am solo, muy xéewal gu am solo boo xam ne bi wa ala kulli xaal saa su ne buñ ñëwee ak yéen dinañ leen ko indil, muy lu baax ci askan wi, di baax ci njaboot gi. Gis nga, da ngay gis ñi nga xam ne ñi ñoo yor gune yi di la wax ne xale bu tolloo waxtu sàngam nangam baax na ci moom, waaye xale bu tolloo waxtu sàngam defal ko garab nangam. Waaye daal mbokk mi, alxuraan nee na xale bu tolloo fii bàyyi ko ak iqra, topp ko ak iqra, Yàlla dina la jàppale ci moom ba du yéex a wax, du tëx, du lu, du ñàkk mën a dox, du ñàkk mën a waxit. Ala kulli xaal, ci leer gi Yàlla def ci iqra, waaye ci secret bi Yàlla di def ci iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram, muy la am solo. Te li ci iqra, bu leen fàtte ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla nammee ubbi ay mbiram, ba Yàlla nammee sotti leer ga ca moom ca xaaru Xiraa, ba Yàlla nammee def ci moom nuurul yaqiin, lam ko jëkk a wax ba Jibril ñëwee mooy iqra, jàngal yow sayyiduna Muhammad. Muy lu metti lool ci moom, leer googu Yàlla doon sotti ci moom te ñi dëxëñ ko ci iqra. Leer gu toll noonu ba léegi moo nekk ci biir iqra, buñ ko fàtte, te du masa deñ ci iqra, ndax Yàlla moo ko ci dëxëñ. Leer googu nag mooy sàmm gone gi, aar ko, yiir ko, protéger ko ba yii ñi lim yëpp benn bu ci nekk du agsi ci gone gi, muy du tële dox, du tële wax, du tële dégg, waaye du tële doxi gaaw a doxi ay soxlaam. Te sirru yooyu yëpp dafa am ci secret yooyu yëpp dafa am ci iqra, ñu bàyyi ci xel. Teel a wax, ñàkk am, ñàkk mën a dox ca ba muy teel, du tax, du lu, du ñàkk mën a dox, du ñàkk mën a dégg. Yi ñi lim yëpp benn bu ci nekk secret iqra mi ngi ci biir. Te ala kulli xaal moo taxit dana la sàmmal gone gi ba yii yëpp benn bu ci nekk Du ko arrivé, waaye it bu màggee incha Allah di nga xam ni gone gi am na lu mu màggaale, lu nekk ci moom, lu Yàlla dëxëñ ci ay moom ci biiram, te dara du ko waral lu dul iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Basaar bi jeex. Mbokk yi, mbir màngoog ñu fas yéene nag, balaa ñuy sori ci wax ci waxtaan wi, ñu fas yéene ànd ak yéen ubbi téléphone yi, ànd ak askan wi nga xam ne dañuy topp saa su ne ci waxtu wi. Ñu fas yéene ànd ak téléphone yi 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñi bëgg ànd ak ñun, ala kulli xaal ñu ngi leen di xaar ci numéro yooyu, ànd ak yéen ala kulli xaal ci seen émission bi nga xam ne moom lañ leen di defal saa su ne ci waxtu wi. Nit ñi nga xam ne ñi waa ala kulli xaal dañuy ñaan saa su ne suy ñëwee ñu ubbi téléphone yi, ñoom it ñu mën a dugg lay yónnee seeni laaj ak seeni yitte. Ala kulli xaal 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ndax nu ko saalika numéro bi sax numéro la laa soxla.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha Allah. Waaw, ci ligne bi dina la jox numéro bi léegi xaalan incha Allah. Nantazirukum nahnu ala kulli xaal bi haadayni arraqmayn xaysuma ittasaltum bina xaalan insha Allahu satajidunana xaadiran kal aada fi kulli yawmin alxamis, wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin alxamis. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ala kulli xaal ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yooyu. Ñu dellusiwaat ak yéen nag ci fi ñu tolloon léegi. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziara.
Waaw, man daal dama géntu gis ñetti biddéew verte ak weex ak bleu. Waaw, loolu daal laa bëggoon a xam quoi.
Waaw, baax na.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, xam naa dañ koy tënk rek bu subaa incha Allah, bu ñu demee ci télé bi nañ ko gën a leeral bu baax, ndax sa tafsirul axlaam suba la ci télé bi. Ala kulli xaal firi gént bi ci télé bi la suba incha Allah, waaye dañ ko dëxëñ ba suba incha Allah. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa dina àndaat ak ñun. Mazilna fi intidaarikum kal aadati bi haadayni arraqmayni xaalan. Dañ jékki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu delloo ziar. Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi sant Yàlla, alhamdulilah.
Yéen ci jàmm.
Alhamdulilah.
Barikalla ba. Numéro bi laa soxla woon quoi.
Waaw, bul coupé léegi, ki ci ligne bi dina la ko jox incha Allah. Baax na. Ma zilna fi intidaarikum kal aadati bi haadayni arrahmayni xaalan ida tasaltum bina 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu bàyyi xel ci loolu ala kulli xaal. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu di leen bàyyi xel ci ligne bi, njëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, na ngeen def? Ñu ngi leen ziar.
Yal na Yàlla nangu ziyaar, alhamdulilah.
Numéro bi lañ soxla woon.
Waaw, bul coupé, ñu jox la ko léegi incha Allah. 88 628 14 14. Ñu dellu si waat fi ñu toll woon léegi ala kulli xaal ci liñ leen indil muy lu am solo, ngeen bàyyi xel ci. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, yaa ustaas.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf waay, yal na la Yàlla sàmm waay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Man de sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé léegi, ñu jox la ko xaalan incha Allah.
Ki ci ligne bi dina la ko jox léegi. Ala kulli xaal, ñu bàyyi xel ci loolu. Ala kulli xaal, ñu ñaan Yàlla wa ala kulli xaal askan wi génn ci almashakil almutaaddida wa suubat al adidaati fi xayaatihim wa fi xayaatina. Ala kulli xaal, ñi ñaan Yàlla askan wi génn ci xat-xateeg tolof-tolof yeeg jafe-jafe yi. Ala kulli xaal, Yàlla génn ñu ci min mashakil al xayaat allati la tuaddu wala tuxsa, xat-xat yi nga xam ne jullit ñaa ngi koy dund saa su ne, bëgg it wa ala kulli xaal di jàkkaarloo ak seeni boroom, di ci ñaan Yàlla, Yàlla xettali leen, génne leen ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yal na Yàlla fay waay.
Amin ya rabbil alamin.
Ci jëlee xam-xam bu bari sax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yal na la yàgg.
Amin ya rabbal alamin. Amin jaahi nabil karim. O mbir maa ngoog wa ala kulli xaal, muy la am solo lool, ndax kat amuñu dudul kitaaballah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi siyaar de.
Yàlla Yàlla nangu ziyaar, alhamdulilah.
Lay ñaanal nga yàgg fi de.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Barke Seydina Mohamed.
Amin bi jaay nabil karim.
Doon ñaan nga baaxee ñu xale bi tooyalal. Waaw, ku maanaam kuy liggéey alalam di yàqu daal.
Waaw.
Ku bëgg am amam toog.
Baax na, incha Allah.
Ñu ngi lay ñaanal, kontaan nañu bu baax a baax ci émission bi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Su numéro su ma ko mënoon am bi dina baax.
Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi dinaa la ko jox léegi, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. Nahnu ma zilna nashkurukum hatta al an غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في كل يوم الخميس، وما زلنا حتى الآن في انتظاركم حالا بهذين الرقمين حيثما اتصلتم بنا إن شاء الله: 88 628 14 14. السلام عليكم.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Numéro bi laa soxla woon, numéro Thierno bi.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko.
Voilà, merci beaucoup.
Incha Allah. Mi ngi noonu: iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insan ma lam yaalam. Mbokk mi, mbir maa ngoog: innaha suratun karimatun wa sharifatun wa mamluatun bil manafi. Ñu jëkki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu neen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla Yàlla nangu ziyaara.
Ñu ngi lay topp bu baax aussi, di la ñaanal yenn Yàlla defal la.
Amiin ya ilahi.
Waaw, dama doon laaj ñaan parce que lépp lu ñu yaakaar rek, ñu yaakaar rek dafay tas. Tey nag mu doon laaj est-ce que amul ñaan bi nga xam ne loolu daal.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi ci kanam tuuti, incha Allah.
Jërëjëf waay, seen numéro nag bu ñu ko mënoon am dina baax.
Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi dina la ko jox léegi, incha Allah. Jërëjëf. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu bàyyi ci xel mbokk mi, muy lam solo lool. Numéro yaa ngoog, ñi nga xam ne ñi bëgg nañu ànd ak ñun ala kulli xaal ci seeni laaj. Nantadiruhum kal aadati bi wasitati ñu jekk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, doo wàññi rajo bi, ñu déggante tuuti bu baax.
Waaw, léegi numéro bi laa doon laaj.
Waaw, bul coupé, léegi ki ci ligne bi jox la ko, incha Allah. Ñu leen di xaarandi ba léegi ci 88 628 14 14. Ñu bàyyi ci xel ala kulli xaal. Gis nga mbokk mi dafay laaj léegi ala kulli xaal kuy tuur, xale buy tuur ndox, dinañ ci ñëw ak luy tee wërsëg ci loxo yu mel noonu. Benn bu nekk dinañ ci ñëw incha Allahu, leeral ko jullit ñi jëfandikoo ci Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Maa ngi siyaar, ñu ngi nii, yàlla na Yàlla ba de siyaar.
Amiin, ñu ngi Yàlla ngi ziar, alhamdulilah.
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 Daal numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi jox la ko léegi, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah. Ñi ñëw fi ñi ci mbokk mi di laaj ne loo dugg lu ñu yaakaar mu tas, lan moo ci baax, ñu bàyyi ci xel. Am ko ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Numéro bi de laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Mbir maa ngoog, nit ki nga xam ne kii ala kulli xaal, gis nga, jullit amul lu dul yaakaar, moom lay dunde. Nit ku ne soo sañoon, soo tàllalee say loxo Yàlla, Yàlla du ko delloo. Jullit bu nekk boo sañoon, soo ñaanee Yàlla nangu. Ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va, na ngeen def, oustaz?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Liggéey bi rafet na de, RFM la.
Waaw, RFM la.
Liggéey bi rafet na, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la ko jox, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. Ah, mbokk mi, ñu ngi dellusiwaat fi ñu toll woon léegi rek. Jullit bu nekk boo sañoon, soo ñaanee Yàlla may la li nga ñaan, soo tàllalee say loxo Yàlla du ko delloo, ndax jullit amul lu dul yaakaaram ci rabbu samawaati wal ardi. Jullit it amul lu dul jóg sumb dara, yaakaar ci Yàlla, Yàlla fekk ko ci. Waaye daal mbokk mi, sooy farataal di def saa yoo yaakaare bañ Yàlla tas ko, loo yaakaarati lu mu ne lu mu gàtt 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 gàtt, ak loo yàkkamti yàkkamti, ak lu mu xat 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 xat. Njëkk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla boole nangul ziar.
Alhamdulilah.
Jërëjëf bu baax, man daal numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bu coupé, léegi ñu jox la ko, incha Allah. Su ko defee ñi ñëw ci fi ñu toll woon ci li mbokk mi doon wax léegi. Gis nga, salaamun qawlan min rabbin rahim, wamtaazu al yawma ayyuha al mujrimun, alam ahadi ilaykum ya bani aadama an laa taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hada siratun mustaqim. Muy lu am solo, mbokk mi, ñi ñëw ci léegi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko xaalan, incha Allah. Salaamun qawlan min rabbin rahim, wamtaazu alyawma ayyuha almujrimun, alam ahadi ilaykum ya bani aadam an laa taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hada siratun mustaqim, wa laqad adalla minkum jibillan kasira afala takunu taaqiluun. Gis nga, muy la am solo, yaakaar soo bëggul mu tas ci li ngay wut, jiital ci loolu ñu wax léegi, muy lu am solo. Nga wax ko lu mu gàtt gàtt gàtt, saa yoo jógee di yaakaar dara, moo xam dañ la ko dig, moo xam yaa koy wuti, moo xam ci yaakaar nga ci am, defal loolu lu mu gàtt gàtt 33. Salaamun qawlan min rabbin rahim, wamtaazu al yawma ayyuha al mujrimun. Ñu jël ko ci ligne bi sa ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaw, sëñ bi, naa def?
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Pape Abdou Karim Ba laa soxla.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Numéro bi laa soxla, numéro bi.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko. Mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel, waaye ñu bàyyi xel ci iqra bismi rabbika alladi xalaq, ñu bàyyi ci xel di Bàyyi xelit ñi nekk ci ligne bi di ñuy di woote ala kulli xaalan bëgg a dugg, muy lu jara bàyyi xel. Mbokk mi, salaamun qawlan min rabbin rahim, wamtaazu al yawma ayuha al mujrimun. Alam ahad ilaykum ya bani aadama an laa taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin wa na'buduni hada siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kasira afala takunu taaqiluun. Muy lu jara bàyyi xel mbokk mi, ala kulli xaal nekk ci suuratu Yasin wal quraanul xakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Muy lu am solo ñu bàyyi fàttali askan wi 88 628 14 14 ñi bëgg ànd ak ñun ala kulli xaal ci ligne bi, bëgg a yónnee seeni asilaat. Ala kulli xaal ñu ngi leen di bàyyi xel ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk mi, ñu bàyyi xel ci ki yónnee bataaxalam fii di laaj ñu dimbali ko, wax ko kayfiyatul ku bëgg a def istixaar noo koy defee ak ci yan base ngay basé wu pour mën ko def. Incha allah dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Ak it ki nga xam ne kii dafa yónnee di laaj wa samsi wa duxaaha wal qamar ida talaaha wan nahaari ida jallaaha, li ci mbir yi ci laxasu yëpp dinañ ci ñëw. Ñu jël ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum.
Damaa géntoon.
Ah.
Dafa am gént bu ma bëggoon a laaj.
Bismillah.
Gént bi dama tëdd ba guddi, dama tëdd ba guddi, waaye dama jugee ci fu sori nii daanu. Après avant may egg nag ci lay yeewoo.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw, waaye gént gi suba la incha allah, ñu tënk ko rek bu yàlla defee. Waaw, bu subaa bu ñu demee, bu ñu xëyee dugg ci télé bi ànd ak yéen incha allahu ci tafsirul axlaam yowmul jumaa wa yowmul isnain. Ala kulli xaal dinañ ci ñëw, dinañ ko tënk bind ko bu subaa nga bàyyi
Veuillez ne pas quitter votre
teewlu ko ci rajo bi, ci télé bi incha allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Gis nga mbir yaa ngoog mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, xam ne amuñu lu dul. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, boo waaw, xanaa da nga sakk takk ay casque.
Ah.
Ma ne xanaa ay casque nga yor, dégg-dégg bi dafa xaw a naqari.
Waaw, dégg bi def na, waaw, numéro
Waaw, numéro bi nga soxla, waaw, bul coupé, dinañ la ko jox léegi incha allah. Hakaza al amru, nahnu ma zilna xatta al aana fi intidaarikum kal aadati bi haadayni arraqmayni xaalan. Ida tasaltum bina insha allah satajidunana xaadiran kal aada fi izaati RFM incha allah. Ñu di leen bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu léegi ñu tudd. Du tee ñu dellu soit fi ñu toll woon. Ala kulli xaal, mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Gis nga alquranul karim, ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Allo.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Oustaz, ñoo ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, bismillah.
Bismillah Oustaz, numéro bi de laa soxla woon.
Waaw, bul ko fekk ci ligne bi, jox la ko léegi incha allah.
Waaw, incha allah, jërëjëf.
Ñoo ko bokk, alhamdulilah. Mbir maa ngoog, ala kulli xaal ñu di leen bàyyi xel ba léegi ci numéro yi muy 88 628 14 14. Gis nga, wa fi lqurani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Alquran daal mbokk mi, la yàlla waxoon rek moo fi nekk. Maa farratna fi lkitaabi min shay. Yàlla nee na bàyyiwuma dara ci alquranul karim. Sunu trésor ngoog, di suñu yaakaar fii ak fa ñu jëm. Moo tax jullit bu nekk war na bu jaaxle delluwaat ci alquranul karim. Fal na mudda aydina ila llahi azza wa jalla wa natadarra amaamahu baken mustatafan. Gis nga mbokk mi, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom day wa ala kulli xaal Yàgg nañoo wax ci dundam ne alxuraan ak ñaan mooy ngànnaay jullit. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw, bismillah soxna si.
Ñoo ngi fi, na ngeen def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, dinañ la ko jox léegi xaalaan incha allah.
Waaw, jërëjëf.
Baax na. Mbir maa ngoog muy ñu jàll jara bàyyi xel, adduwaa silaaxul mu'min. Ñaan mooy ngànnaayu jullit ala kulli xaal ak foo mën a ne ci àdduna. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ci sunu mbokk yi nga xam ne ñi dañoo nekk bitim réew, di bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñu dañoo wéradi, ñi nga xam ne ñi dañoo nekk ci ay tolof tolof. Ndax kat mbokk mi, bari aana lu jullit di am ñaari nattu. Nattu bu njëkk bi mooy wéradi yaram ñëw dugg ci sa biir, ngay xool noo koy lijjanti mu jafe lool. Ñu ne des nes tuut, ñàkk ñàkk gu tar dikkal la, la nga amoon amatoo ko. Tey wéru di yaram mi ngi fi taxaw, ngay xalaat nooy génne ci wéru di yaram gi, di xalaat ñàkk gi la Yàlla teg, kañ nga ciy génn. Waaye jullit a ngi toogit yor njaboot, bëgg leen dundal te xamul fu muy teg tànkam. Jullit a ngi toogit wa ala kulli xaal di dunde yaakaar te yaakaar gi ba léegi sottiwul. Jullit a ngi toogit wa ala kulli xaal, ay njabootam, ay waajuram ñëpp yaakaar ko, te liñ ko yaakaare ba léegi mënta sotti. Jullit a ngi génn réewam dem réewum jàmbur, yaakaarul ku dul Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ziar, ñu ngi dellu ziar.
Alhamdulilah.
Numéro la soxla.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jullit a ngi nekk bitim réew, yaakaarul kenn ku dul rabbu samawaati wal ardi. Ay nit a ngi toog di ko xaar, wéri di ñëw na, tele ñëw na, jafe-jafe ñëw na, boppu tëju ñëw na, xamoo foo koy waxee ji. Mu metti lool, ndax dara gënul metti nga dem réewum jàmbur, feebar dara, feebar fekk la fa, ñàkk gu tar fekk la fa, amatoo loo dunde, feebar dikk na, jaaxle dikk na, te mbokk yi sori nañu, waajur yi sori nañu, am di jàmm yi sori nañu, te réewum jàmbur nga nekk, te mu jafe lool, metti lool. Maa baynal marad wal faqr. Nit ki nekk ci diggante dund ak ñàkk, waaye nekk ci diggante wéradi ak ñàkk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ceerno, mbaɗon?
Jam tun te naala toon?
Jam tan.
No golle ɗe, no marsude?
Eyi, alhamdulillah, ko mawɗum. Ko numéro mo min.
Eywa, hay wata coupe, wonɗo régie o totta e ma numéro o joni inchallah.
On jarama, yo Allah ɓoynon ɗon.
Amin ya rabbal alamin. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ko xel, muy lu metti lool. Dara gënul metti lu toll noonu, nga jóge si nga dem ba réewum jàmbur, Yàlla nattoo la fa wéradi, nattoo la fa ñàkk, jaaxle, ñii toog di la xaar, am ci yow yaakaar. Yow nga xamatoo fooy jëm, xamatoo loo war a def, xamatoo foo jublu, ndax wéradi dab na la, ñàkk gu tar dab na la, te doo xam foo koy waxee ji. Kon mbokk mi, wettal bi ngay am du doon dara lu dul alquranul karim. Moo lay taxawe, moo lay féete fu ne. Alquran moo lay féete ndeyjoor, féete la càmmoñ, féete la kanam, féete la ginnaaw. Moom rek moo mën a soppaliku jëmm nit, ñëw taxaw ci sa kanam, taxaw ci sa ginnaaw, di la jàppale, di la xettali, di la won yoon. Kon nañ sax ci ñaan, mbokk mi, lu am solo la. Njëkk ci ligne bi, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, sëñ bi.
Numéro laa soxla.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko ala kulli xaal. Kon kooku nekk bitim réew, wéri di dikkal ko, jaaxle dikkal ko, ñàkk gu tar dikkal ko, te xamul ku muy waxal, na dellu ci rabbu samawati wal ardi, te xam ne innahu muxiitun bi kulli cheyin wala yuxiituhu shay. Bismillahi moo tax ñu naan bismillahi alladi ismuhu la yunsa wa mulkuhu la yaxul wa arsuhu la yazul wa kursiyuhu la yataxarrak wa nuuruhu la yutfa.
Laa yudrikuhu al uqulu wala al absaar wala yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutih. Kooku la ñu war di tàllal sunuy loxo fu ñu mën a ne. Kon mbokk mi jaaxle ba tollu fii day amul kenn ku mu yaakaar ku du rabbu samaawaati wal ardi. Nañ alquran mooy doon sunu wéeruwaay, suñu càmmoñ, suñu ndeyjoor, sunu kanam, sunu ginnaaw. Kon fal narji ilallahi azza wa jalla, nañ dellu ci Yàlla, jaar ci waasita bi muy alquranul karim, jaarale ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñaari bunt yi la Yàlla xam pour kuy jëm si ci moom. Bu njëkk bi nga jaar ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaareel ba nga jaar ci alquranul karim. Te waxam la moom rabbu samawati wal ardi, te nee na samay baat du soppeeku, laa tabdila li kalimatillah, baatu Yàlla du mas a soppeeku. Alquran ba nekkoon Makkatal Mukarrama inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ci loxo sayyidina Muhammad, muy wax ak ahlu Makka ca booba jamono. Booba alquran mooy dox ba léegi, du masa soppeeku, du masa deñ, du masa randu, du masa buuse meetar, benn araf du ci masa soppeeku, benn maska du ci masa soppeeku. Fa alquran nekkoon démb fa la nekkaat ba tey. La mu daan def démb ak barka démb la lay def ba tey, waaye la mu daan faj démb ak barka démb moom la alquran di faj ba léegi. Mbokk mi, kii mooy suñu docteur, kii mooy suñu médecin, kii mooy suñu tey, di suñu ëllëg, di suñu ginnaaw ëllëg, di suñu ndeyjoor, di suñu càmmoñ. Mbokk yi, ñu ngi jégalu xat-xataay waxtu yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ñaan sunu Sénégal. Tuuti na lool ci jëmm, waaye rëy na lool ci biir, ndax li fi Yàlla wàccee ci nitu Yàlla, nit yu baax, bàyyi fi ay ñaan, bàyyi fi ay taxawaay yu rafet, moo tax Sénégal nekk réew mu rëy, donte dafa tuuti ci jëmm. Xajmuhu saxiir wa baatinuhu kabirun ala kulli xaal. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal képp ku yeewoo ci réew mi. Allahumma rabbi ya ilahi ya awalu ya axir ya zahir ya batin ya man huwa bi kulli cheyin alim. Allahumma rabbi xaqiq lana amalana ilahi wa tammim lana niyatana waqdi xawaijana zahiran wa batinan, innaka ya rabbi ala kulli cheyin Qadir. Allahumma rabbi ya ilahi la tughayib ilahi rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi la tughayib ilahi rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin, bi barakati sayyidina wa nabiyina wa habibika wa rasulika Muhammad, wa salli alayhi ya ilahi salatan taftah lana biha abwaab arrida ilahi wa taysir, wa tughliqu anna biha abwaab alshar wa taab walmashaqa wa diq alshadid, wa takuna lana biha ilahi waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyi wa waliyuna wa waliyuhum, fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.